Ñi ñuy seetaan kay ñu xewlu ci fajar gi, lu am solo la ci. Ay ca nuyu nañu leen, mbégte leen doon saa su ne ñu jàkkaarloo yéen, jox leen dose bi gën a too ci wàllum information. Àjjuma bi xam nga dañ ciy xaw a sawar nag, donte batterie dafay wàcc, mais dañuy xam ne week-end bi la, donc dañ ciy profité daal di noppalaku. Lu mu ci manti doon seen dose matinale. Monsieur le maire bu goxub Kumbam Lambande, c'est monsieur le maire bu Géejawaay, naka yow gi?
Yow gaa ngi nii rek la maire.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu wér.
Naka gox ba?
Gox baa nga fa.
Fu réew mi toll? Fu réew mi toll, monsieur le maire?
Tolluwaay réew mi ne xanaa gerte gi ak mbas mi.
Ndax njëg li chinois yi ngi koy jënd de.
Mbëkk mi ak makki mi.
Mbëkk mi ak makki mi.
Mbëkk mi daal la fi ne, mbas mi, makki mi.
Ah, mbëkk mi, mbas mi, makki mi, lépp ay M la.
Ak mbappan mi.
Ak mbappan mi.
Mbappanu gerte gi, waaw.
4M.
Waaw.
Ci réew mi kon ci 4M yi lay dox.
Waaw.
Ñeenti doom mi pendanaar yi. Mbëkk mi.
Dugal yeneen M sax muy am leneen lu muy Non, ndax Moustapha mi ngi fi.
Muy lan, offense? Ndax la Moustapha?
Moustapha mi ngi fi. Ak Marème mi. Ak Mimi mi.
Ah, yow nekkate M yi dañ koo ŋàbb.
Ah, mooy yow ñii.
Ay léeg la Moustapha, Marème, Mimi, mbëkk mi, mbas mi, makki mi.
Mbappan mi.
Mbappan mi. MD, après il faut nga jox ñu tableau bi, parce que équation boobu après il faut ñu toj ko, monsieur le professeur. Te il faut mu wax ñu M plus M égal, voilà, M au carré égal, ça donne quoi?
Man dooma rey quoi.
Parce que il faut ñu wax ci.
Monsieur le maire ki lay ñawal boole ma ak moom.
Famadi naa la boole moom. Waaw, naa la boole moom bi loolu du ñu boole, naa la boole moom. Bosu kon la sama bosa wala bosam la. Ci Yàlla waaw, baax na. Sunu xarit yi ci Sen TV l'officiel ngeen wéy leen di ñu topp. Ah. Déet, bu changé.
Non, damay changé kay.
Yow actionnaire majoritaire nga kon.
Damay mujj bàyyi de. Suñu papa Mbaye Ndiaye ASECNA nuyu ko.
Waaw, ñu koy nuyu baax sunu papa Mbaye Ndiaye ASECNA.
Waaw.
Ñu koy nuyu bu baax nag.
Bàyyi
Waaw, mi ngi ci groupe WhatsApp bi.
Yàgg na. Ma dem wala ñu taxaw tuuti.
Ah, sunu papa Da nga bëgg dem tey loo ñuy may si àjjuma ci, parce que rek ñu daan baaxee di ñu defar ay lan xit sa la ñuy wax. Ay fàttali. Andi ñu ci démb ngën gi mbindeef. Na ma daan doxalee.
Kenn du moom.
Dëgg neex Yàlla, te noonu nga ubbee sànq sax, parce que alxuraan bu ubbee sànq danga mënoon nga cee may aslëf rek gaañ. Tey boo ñu may waxuma firaw na bi de.
Pourtant gis nga firaw na boobu nag di ko wax di ko waxaat dafa baax.
Firaw na.
Waaw.
Ñu xam ne doole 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 de. Yàlla mayewul dafa able.
Pour firaw na ak Moussa. Di ko wax dafa baax.
Yàlla mayewul dafa able.
Dafa baax parce que Yàlla moom xam nga ni foofu dafa wane boppam.
Genn nguur rek moo dul jeex.
Ah, baax.
Boo ko xamee rek noppalu.
Dafa am fii nii ci sous région bi benn dëkk ba amoon coup d'état. Nee nañ ma président wu dëkk ba benn shérif daf ko mosoon a ñaanal ne ko: soo tëddee na nga nelaw, ndax ki lay daal juddoogul way ilaa ci at mii lay juddu, kon yow bu la neexee boo tëddee nelawal.
Ndax juddoo ko fi war fee màgg.
Déggoo ma de, juddoogul wa ilaa ci at mii lay juddu. Bëgguma tudd dëkk bi.
Kon am na fi temps.
Xam nga li wala yow lu la neex defal, man maa la ñaanal lii ci sama barke maam. Benn shérif. Président ba ne ko sallallahu taala alayhi wa sallam, yéen shérif yi kenn du yéen. Shérif bi waxoo ko. Ñenn ñi jàppe ko ay fo, waaw. Mu daal di toog. Bi sa ñëw jabar ji di génn te soldat bi nekk foofu noonu ci biir palais bi dañ doon gis ak moom fulla ak fayda gi ak gaynde gi. Waaye nag l'acte de trop mooy keroog bi première dame bi di génn mu ne ko kii first lady, demal nga changer lii nga sol.
Ndeysaan.
Pourquoi?
Ah, bu gàtt la sol.
Nii xam nga. Mu ne ko nga ni, mu ne ko demal nga changer lii nga sol, yow kilifa nga waay. Moom militaire bi de. Waaw, wax ko jabaru président bi. Affaire bi am xiiroo ngaayow. Mu ne ko dee doo fi génn. Président bi génn, mu ne ko kii du fi génn parce que lii aussi lii.
Première dame du sol.
Ooma mi sax dafa day feeñ. Na ko sol mu gën a wàcc Waaye gannaaw gi la président ba laajte kii ban at la judd.
na wàcc.
Ndax yi muy def daal biñ ko waxee at bi mu judd, at boobu la fa président ba toog. Sa waay commencé di ko bàyyi xel. Waa joojoo ko football. Yow war nga xam man dëgg la sax.
Yàlla mayewul Yàlla mayewul dafa am baat bi nekk fii à côté, à côté fii.
soriwuñu. Xam nga foofu.
Baat bi ñu tëggee fii Sénégal.
Non, xam nga loolu. Xam nga loolu. Xam nga loolu. Firaaw na ba kon dellu si na.
Ah kay.
Moo tax ñii di xëccoo ay nguur ak yii yëpp yaakaar ne affaire yi. Xoolal dara. C'est Dieu qui donne le pouvoir.
Bu ne waaw, kenn du ne déet.
Le pouvoir ne se négocie pas. Kenn du ko waxaale. Ay kaa ñu teg yëfu caaxaan la. Déggoo ma de. Poste député ak maire ci bokk yam.
Ñi fi teg dil ñu ngi lay déglu.
Xeex rek. Xeex.
Waa mburoog soow ñu ngi lay déglu.
Waaye mburoog soow ak caaki rek nga laxa ci yem parce que fii ñaara fi ne. Ñii ngay juboo, ñii juboo. Déggoo ma de lii. Man amee ay dara pour ma nekk député wala pour ma nekk maire, il faut que ma leen di côtoyer, jéem a neexal Macky.
Il faut ñu waxtaan. Waaw.
Fichier bi ñoom ñoo ciy def ñu leen neex pour ñu voter. Kon Macky du falu. Détermination. Idriss Seck kon du gagné Thiès, gagné Touba. Sonko du gagné Casamance, Ziguinchor rek li ko war. Fu ne Macky dem na fa te bu sañoon fu ne mu gagné fa.
Président Macky Sall de ba muy jël nguur gi dafa wàcc ci terrain bi.
Engagement la, gars yi mënuñoo def ay transfert d'électeur ba ñu ngi fa indi ëpp waa dëkk ba.
Fekk ji askan wi.
Yow kay li ngay wax ba convaincre waa dëkk ba kay mooy kii li. Yàlla mooy joxe nguur.
Dëkk ci dëkk bi de def ci dëkk bi moo ko gën.
Waaye bàyyil de, àjjuma ji di ñëw il faut ma dellu si at ci Firawna ak Moussa.
Déet, firaaw na gi.
Non, non, non.
Dafa diis.
Non, non, non. Dégg tribune yéene kaay, monsieur le maire ñëw ak ñun ci
Ci xale.
Idi démb ma nga woon palais.
Kana?
Idi lay dafa miin palais de.
C'est que dina def bëgg pale.
Waaw.
Ndeysaan, gént la woon nag, gént.
Xale bi dégg nga loolu, gars yi nag boo sàgganee danañu ajaat élection locale yi ba 2022.
Gént la woon. Lu loolu.
Niñ doon expliquer démb ak ñoom Cheikh Sarr xëccataaw yi, man da ñii yéen non.
Et kon
Mais Macky Sall aussi il faut mu am ñu wax ak moom. Mënoo jàpp ay élection di ko aj, di ko aj, di ko aj ba muy juróomi yoon, mais pour lan?
22. Yëfi seka. Ajal ajal.
Macky moom tey il faut waa réew mi wax ak moom.
Uyul ajaratu mbay.
Dégg nga loolu, Vox Populi ñëw ak ñun ci gis nga xoolal Idriss Seck ak show bi mu def démb fële palais ba.
La bale.
Waaw, wax na ba wax ay mbirum Déthié Fall di.
Kontaan na. Ndeysaan, kontaan na.
Démb Idi xamal na leen ne mburoog soow mi kenn du ko yàq laa la wax.
Na saf sa pax suukar.
Eh, saf sàpp ak suukar te kenn du ko ñuulal.
Moytu leen jabet de.
Dooraat na fa ay alxuraan démb, jëlaat na ay engagement wane ne moog Macky mburoog soow. Waaw, mburoog soow.
Kenn du ko xajamal.
Mburoog soow. Dégg Vox Populi ñëw ak ñun ci Idi Abdoulaye Diouf Sarr. Ramas boo sàgganee moo amati de. Barke yonent bi.
Couvre-feu.
Fi mu ne Abdoulaye Diouf Sarr nee ne pour sauver sénégalais la. Lu leer laa la wax. Dégg nga Sud Quotidien, monsieur le maire ñëw ak ñun ci Macky Sall dafa mel ni dafa bëgg a jël commune yi jox ko opposition bi wala jox ko punkalim dàq. Ah, ma kenn daa xamul li mu def nii lan la.
Di dàq rek élection yi.
Yow Amadou Ba góorgóorlu na ba daanaka mujj gi moom daa moom Parcelles Assainies. Gañe Khalifa Sall Ndakaar nga football ko. Lii kay mooy xaaf ñëwal jël wala lii mooy Moussa Sy moom day gañewaat Parcelles.
Kaay jël.
Ziguinchor moom mënuñoo Moussa ko moteur ba Sonko du leen gañe. Soo demee fële ca Dagana, Matar Cissé góorgóorlu naa góorgóorlu ba APR commencé di fa gañe, football na ko. Omar Sarr kay xanaa day jëlaat kon place.
Dafa leer.
Idriss Seck moom mooy borom Thiès.
Mooy borom Thiès.
Waaw.
Boo demee Géejawaay nag.
Non, non, journal bi bindu ko. Man doo ma rey. Damay man bàyyi naa sax.
Non, doo bàyyi. Non, doo bàyyi, doo bàyyi, jàpp ci doo bàyyi. Man damay laaj dong de.
Ah.
Xam nga loolu lu ma laajte waa Sen TV l'officiel ñoo koy laaj.
Non, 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 lii neexuma de. Lii ngay def nii di ma dagg.
Non, lu ma wax waa Sen TV l'officiel ñoo lay laaj.
Ñëwal ma fii baalu ma, ñëwal ma fii baalu ma, lu ko mooy damay kii léegi damay dem.
Nekk moom Géejawaay. Waaw, baax na, waaw, baal ma.
Ñëwal fii.
Ah, lii dama kaa laajte nag, lii mën na ñàkk de.
Indi loxo bi Diouf Sarr nee na voilà. Merci, delluwaatal fee. Voilà, c'est bon. Voilà, c'est bon. Boo taxawee nga wax ma. C'est bon.
Taxaw naa, taxaw naa.
Dégg nga, mais Bambey Aïda Mbodj. Bambey Aïda Mbodj dafa ne.
Loolu moom biti la fanaan.
Xanaa Mor Ngom kay, Mor Ngom na yem ci ndàngal maam nga rek.
Loolu biti la fanaan.
Mais Bambey moom ay daay borom.
Kase. Am na borom.
Waaw.
La Lion.
Waay. Waaw, mais Linguère Aly Ngouille Ndiaye góorgóorlu naa góorgóorloo góorgóorlu ba wàccee ñoom Aliou Dia ak ñoom Habib Sy. Ba ci ndem si yàlla nga Aly Ngouille di gagné.
Dafa leer.
Diwaanu Mbuur tey bu mokkee rumbux ginnaaw yàlla maître yum la.
Dafa leer.
Journal bay wax ni. Waaye mais xoolal tey Mimi Touré même buñ ko gañee fii tamit Grand Yoff góorgóorlu na ba defaraat boppam ca Kaolack.
Waaw, dafa leer.
Waaw, mais Macky dafa mel ni dafa bëgg a jël commune yi jox ko opposition bi wa ilaa jox ko gars yi dàq.
Wommi na gaa yi de.
Man de man Macky daal xaaral man daal bis bu ñu waxee li mu bëgg. Dégg source a ñëw ak ñun ci xoolal maire yi nekk ci département wu Linguère yëpp ak jege ñaale Macky Sall ñoo organiser benn réunion fii ci Ndakaaru, réunion secrète. Aly Ngouille Ndiaye yëgul ci noonu.
Fan fii nii nii.
Moo tax journal bi ne lii coup d'état lay xeeñ.
Nguy na jóg ci boppam.
Attentat lay xeeñ.
Nguy na jóg ci boppam.
Waa baax na. Dégg nga xoola Wakaam.
Nguy sunu xarit la.
Kër googu ñu doon wax ne doomu Baba Diaw moo fa nekk.
Ndaama Mendy mii di Antoine Mendy, ndekete moom moo abboon kër gi doomu Baba Jaw bi doon fa def moom tamit ab centre am te Kara yëgul tinul. Serigne Modou Kara Mbacké, réew mi quotidien nee na jéggalu na. Jéggalu na waa réew mi.
Ah, léegi jéggalu na.
Jéggalu na waa réew mi.
Yàlla baax na.
Lii quotidien ñëw ak ñun ci xoolal terewaat ndajey sol masque te boo sàgganee couvre-feu dana dellu si waat.
Loolu moom dana metti di.
Retour à la case de départ.
Dana metti di.
Dégg nga loolu, dégg nga loolu. Léegi ko yéene ka gis nga. Commissaire police yëpp nee nañ leen jug leen. Na contrôle bi tar. Serigne Modou Kara nag nee na jéggalu na ñëpp, daf ci mujj am sax kersa. Moom borom diwaan nee na li gone yi dund ci fan yii daal jéggalu na daal, jéggalu na kilifa diine, jéggalu na tamit kilifa yi nga xam ne ñoom leen dénk réew mi. Le quotidien yéene kaay nañu bruit bi mu def la ngan di bruit yooyu la centre de redressement am yi def. Général Kara ngi nii mujj naa wàcc. Dégg nga, Le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci wàllum corona gi.
Fu ci toll?
Et surveillance.
Lay xeeñ neexul de.
Application des mesures restrictives.
Lay xeeñ neexul de.
Contrôle yaa ngi nii. Couvre-feu sax Abdoulaye Diouf Sarr nee na dàquñu ko. Diouf Sarr ne waaw, dàquñu ko de. Ah non. Voilà, leaderu Benno Bokk Yaakaar yi lalal nañ tapis rouge Idrissa Seck mi lee ak Omar Sarr, ak Omar Sarr mooy gars yi dem démb.
Ndaabal Kajoor.
Dégg nga loolu, critique yéene kaay ñëw ak ñun ci Pape Bouba Diop.
Ndeysaan.
Démb delloo nañ ko njukkal. Suñu gaynde gaa ngi nii fas yéene dellu si waat ci réew mi. Serigne Modou Kara Mbacké nee na jéggalu na te nee na dootul defati dara luy déstabiliser dëkk bi wala loo xam ne nag dana naqari askan wi.
Kon alhamdulilah, alhamdulilah, dëkkandoo jàmm ca gën.
Danaa ko wax. Waaw, dégg Direct News nag ñëw ak ñun ci campagne baa ngi nii. Gerte gi 150 000 tonnes lañ bëggoon daaw, 28 000 tonnes dong lañ am.
Kese kese kese.
Chinois yaa ngi nii di jënd 300 francs, ñi ngi bëgg a rey ñiy yëngu ci wàllum gerte gi.
Billaay,
Chinois yi daal fi mu nekk nii mbappat bi daal ñoo fi ne.
ñoo gañ a mbappat mi. Bëre sans dóor. Noonu loolu tableau bi la, professeur. Fu ñu ci toll? Fu tableau bi toll? Idi plus kii kan la? Omar égal. Monsieur le maire, liiral di kii ma ko de. Équation bi.
Idi plus Macky Sall gi nii égal mburoog soow.
Léegi suukar si. Léegi Idi
Voilà, ku ko yàq,
égal
ku yàq ànd bi
fooy mujj? Probabilité mooy nekk lan?
ah wax ko yow.
Idi plus Macky Sall égal mburox soow.
Waaw,
Alors ki ko yàq, ñi ko yàq, probabilité bi, je pense que
ku ko yàq ku ne
fooy mujj?
moom laa lay laaj ni wala ñu bàyyi loolu, nañ bàyyi ba leen di garaaw.
Non, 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 bu ko déedéet, mënul dem lundi, mënul dem parce que il faut nga wax ma kan ak kan ñoom ñoo ko yàqagum pour le moment nii.
Non, lii du ma ko effacer sax, fii laa koy bàyyi. Non, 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 wuy ma.
Mburox soow, Déthié Fall ci la bokk benn gu en attendant.
Non, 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 yow Déthié, non, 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 Déthié Fall mburo non yow
Équation inconnu bi daal, man dama ragal ne inconnu bi Déthié Fall la wala ñoom.
kon laay lay la yow comprendre de.
Kon wala man comprendre ma ndeke. Kon bu doon examen ñaata laay am nii? 5 sur 20. Idi plus, gis nga ki nee na ma noppi, sinon moins 5. Aminata Dia, moins nañ ma 5 déjà si équation nga wax.
Lii Idi moo wax ne égal
Mburox soow boobu moom trouvé naa ko au moins. Waa léegi mburox soow bi ku ko yàq?
lii moom neex naa calculer.
Léegi lan moo mën a yàq probabilité, lan moo mën a yàq mburox soow bi?
Voilà. Non, non, lan moo ko mën a yàq wala ñan ñoo ko mën a yàq?
Mën a yàq. X inconnu laa bëgg a xam.
Voilà. Léegi
X peut-être égal à Déthié Fall
déedéet, non.
wala égal à kan? Ah, man sama man naa noppi balaa ñu may moins waat 5, moins 10 du ma ko at.
Yow kon monsieur le maire comprendre doo dara.
Waa léegi X, ah, man Déthié Fall laa gis.
Léegi x égal. Non, dama ne x égal.
Ku ko mën a yàq bi x égal Déthié Fall.
Kon yow comprendre doo lii. Léegi non, xaar, calcul bi monsieur le maire da ngay réer quoi.
Ah, Idi plus
X égal.
X égal.
X égal Idi plus Macky.
Waa
Waaw.
Léegi Macky égal, Macky égal la.
X égal Idi plus Macky.
Waaw, léegi Macky égal.
Égal Idi moins X. C'est Macky.
Non, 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 yow kon non.
Moins
Non, monsieur le maire, non, non, monsieur le maire.
Non, noonu la.
Non, calcul.
Eh, ma calculé noonu la de.
Calcul bi kon naa ko bàyyi.
Boo nee x égal Idi plus Macky. Léegi x bi nga bëgg a trouver.
Mais x bi yow xam nga ko.
Ah, bu rox soow la.
Non, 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 non.
Moom x égal Macky, Macky plus Idi. Macky plus Idi boo ko boolee kay mburox soow la, x égal mburox soow bi.
La mburoog soow, la mburoog soow.
Waaw.
La mburu. La mburu.
Ki neen égal Karim Wade.
La mburoog soow. Mburoog soow bi fan la jóge? Léegi yow mburoog soow égal.
Idi plus Macky.
Waaw kay, waaw.
Waaw, moom mooy x bi sax.
Tey lu ko trouvé nga tey kay.
Trouvé naa Kon kay trouvé naa sànq x.
Déedéet, déedéet, defal ndànk. Ay tur laa bëgg nga jox ma moo tax.
Waaw, boo nee.
Mburoog soow égal.
Idi plus Macky.
Waaw.
Waaw.
Non.
Idi plus Macky égal
Non, non, man arrêté naa.
Te pourtant mat rek laa aayoon, mat rek laa aayoon. Mat rek moo nekkoon sama fort.
Kon yow mënoo trouver lii.
Et trouvé naa ko di.
Je veux des noms. Monsieur le maire.
Composant, yow nag yaa ngi dem ci PC physique chimie nga dugg kon. Composant bu soow mi nga ma bëgg nga may laaj.
Non, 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 Tey njaab amul, tey il faut ñu taxaw.
Non, attends, composant fu mu nekk yaa ngi dugg physique chimie. Donc boo may laaj ay composant, ñan ñoo composé mburox soow mi, day metti parce que man ñi ma ci xam mooy Macky ak Idi.
Non.
Alors mburox soow mi pour le moment ñan la? Ay As Babacar.
C'est que fii li fi nekk moo bëri. Am na mat, am na physique chimie, mais itam di nga philosophe ci suite ba, suite ba, suite ba.
Léegi non, merci monsieur le maire, ngir Yàlla philosophie moom.
Waaye temps baa ngi dem, dama bëgg nga trouver ko.
Ba jàgg ba
Comme ça lundi nag bu ma ñëwee nag ci laay indi Bart, Bougane, maître Moussa Diop.
Mooy équation boobu.
Ak Sonko. Ba moom il faut ñu régler ko.
Mais bii man trouvé naa ko. Boo nee ma Macky plus Idi égal mburox soow.
Xanaa xamoo même Barthélemy. Barthélemy.
Waaw.
Bamba Fall ak Xaaf.
Équation la.
Boobu nag laa gëmul ni dina ko trouver ci réew mi.
Ay multiple
Pourtant lii calcul bu yomb la de.
Waaw, monsieur le maire, fi lu ci desati yow.
Mburoog soow.
Égal.
Égal Idi plus Macky.
Waaw.
Et la suite?
Dama xamul la suite bi, da nga may laaj composant mburoog soow bi wala ñan ñoo.
Équation ci réew mi, yow monsieur le maire kon aayo.
Wallaay mat rek laa ayoon.
Li Walfadjri bind démb ne Macky ngi préparé benn projet pour amnistier Karim ak Khalifa. Mais léegi le pourquoi amnistie boobu lu ko waral, kooku it équation la, kooku mardi la jëm.
Moom lay donné. Donc mburoog Idi plus Macky bi dafay am ay négociations yu muy donné.
Non, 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 tey njaabu gedd la, gedd naa tey njaabu gedd la.
yoo xam ne day dem ci ay lan, ay amnistie ak.
Tu arrives pas à trouver.
Jaxeer ga yéen nee na yéen koo leen faale.
Parce que lii du mat sax.
Professeur yi dafa mu nekk ñu ngi naan waa lii lan la lii.
Mais lii du mat.
Littérature.
Non, lii il faut que ma indi kii monsieur Touré quoi bu IAM. Lii nekkul mathématique.
C'est simple, littérature.
Lii ça c'est 1 plus 1 égale 2. La suite là mënoo ma wax lan la lii.
Lii BABA bi la kon.
Non mais ça c'est lii.
C'est inadmissible.
Lii matu troisième secondaire.
Ah.
Matu troisième secondaire la.
Troisième secondaire.
Ça ce n'est même pas la classe de première.
Kon man nii lii du pour sax examen.
Non.
Du baccalauréat.
Non.
Du sax BFEM.
Non, lii est-ce que yegg na BFEM?
Yàlla baax na, Yàlla baax na, monsieur le maire. Monsieur le maire ku mu faale. Jaajëfal leen yéen waa Sen TV l'officiel, gis nañu leen ni ngeen di participer. Fama Ba, dégg naa la, xaw ma woon ne nag noonu bi saf soppe nga. Fama Ba sama xarit bu baax bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Tina Dimen l'incontournable, Cheikh Omar Baldé, bari ngeen lool. Moustapha Diabé, Jarpa Sakho ak ki nga xam ne moom mooy Mamadou Ndiaye Ndaw, Antoine Gaye, Fallou Diop, Banda Fall, bari ngeen lool di ñu topp nag ci Sen TV l'officiel. Bu ma leen di lim fii la ñuy fanaan ci kanam, ma di kàjj ki leen xibaar yi faram fàcc ko mu jàppandi. Rafetlu Land bi ak Sen TV, mbokk yi, dal leen jàmm si biir la jotaayu xibaar. Ñu koy door ak nag ñi nga xam ne ay morceau yu xonq la ñu takk, mu di askan way dëkk ca Mbaar, département bu Gosos wala Gosaas. Doxum ñaxtu la ñu doon amal. La ñuy sàkku nag mooy ñu yoon def liggéeyam ci Ali Ka ba nga xam ne dañu ko faat 19 weeru novembre ci atum 2020 bi. Mu di ab ndaw bu nga xam ne nañu ko faatee, askan wa nee nañu dara jaaru ci yoon, te takk der ya nga xam ne dañ leen sa tudd ngal la, waaye nañu leen oolu, ñu laaj leen ci mbir yi nu mu demee. Ñu ànd Cheikh Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Alika di ab xale bu ñu faatoon bakkanam ci Mbar, bokk ci département wu Gossas. Loolu di wéy di nekk jàmbat ba léegi ci gox bi.
Du ñu nangu mukk ñu faat nit ba pare bu ko def ni li yëfu pël yi la wala léeg, duñ ko nangu. Kii ko faat, ñoom xam nañ ko, nañ wax ki ko faat kan la, na yoon def liggéeyam, parce que depuis le 19 la mbir mi xewoon.
Noonu ñu amal ci benn doxum ñaxtu di laaj yoon def liggéeyam.
Lan la procureur de la République di xaar ci ubbi dossier bi? Dañuy woo ministre des Forces des armées ni ko kat kam ko say élément yi nekk ci brigade bu Colobane bi dañu leen a tudd ci ab dossier boo xam ne nit def cee faatu, na situé ñooñ ñan, mu teg seen ay grade, fexe leen a jébbal yoon, yoon déglu leen.
Jamono yooyu le ki jël bakkanu seen doom joojule ba léegi ne meng ne mentañ na, kenn mënagu koo teg loxo.
Ñun nag jeunesse bi takku nañ, pare nañ. État bu Sénégal 10 jours lañ leen may ñu leeral kan moo faat Ali. Suñ ko deful nag, lépp luñ gis nañ xam ne ñun la.
Toftal ca ne ñi ngi naqarlu bu baax li nga xam ne moom la kilifa yi doxe ci mbir mi, ndax boobaak léegi gisuñu kenn mu yëy ci yàbbi, mel ne dañoo ànd ci lu ni mel.
Ñu bawoo Gosaas wutali sa Fatick, ñaareelu bëccëg bi nga xam ne dafa jëm ci layo gi soxol procès bi nga xam ne moo dox ci diggante Kayor Forage bu Karang ak conseiller bi di Abdourahmane Diallo, conseiller municipal. Dañu ko daxandi atte bi ba 7 fan ci weeru janvier. Avocat de la défense bi ñu ngay ñaawlu doxalinu Maguette Wade ba nga xam ne respecté wul ëttu attekaay bu Sénégal. Moom mooy gérant bu ak forage bu Karang, ndax dafa gis ne moom moo porté plainte te mënul fexe ba teew sa tribunal ba. Ñu ànd si Xalin Badara Sonko, Kori Diouf.
Ñëwoon aussi wuyu si dossier bi jàlloon na mois d'octobre bi passé, mais comme citation directe la, tribunal dafa évoqué affaire bi, fixé montant consignation bi, renvoyé que pour aujourd'hui pour paiement, également pour plaidoirie. Bi ñu ñëwee nag, à notre grande surprise, nous avons constaté tous l'absence de l'autre partie, maanaam ñi nga xamante ne ñoo ñu fi indi, gisuñu leen. Tribunal aussi sukkandiku ci loolu, ginnaaw ñoom ñoo ñu fi indi, mu renvoyé dossier bi ba le 7, mais pour plaidoirie. Voilà, bi mu ko defee nag, xamal nañ tribunal ne ko ñun aussi suñu client dafa ma yitte si jàngalekat la, te il est obligé chaque fois day bàyyi léppam ñëw teew.
Donc maître Ndiaye, avocat de la défense, ngeen doon teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Badara Sonko, Kori Diouf. Ñu àddu jëmale ci loi d'amnistie ba nga xam ne ñu bëri ñu ngay njorti ne jamono ji ñu ngi koy togg ngir nag Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, lépp lu ñu leen doon toppee ñu teggi ko. Su ko defee nag Karim Meïssa Wade sax dana mën a dellusiwaat fii ci réew mi. Loolee nag mënees nañu njort ne bés bu antoo loi d'amnistie yi, am na si ñeneen ñu nga xam ne def nañu ay njombe ci réew mi te mënees nañu fa jaaree ñu teggi lépp ci seen kaw. Ñu ànd Seex Ndeye Khady Thiam Tall ci ay leeral.
Ci atum 2004, le président Abdoulaye Wade daal di promulguer ab loi d'amnistie boo xam ne day tax ñu daal di mën a teg ci suuf bépp infraction bu ñeel mbiri Casamance, daal di ko faat. Waaye 2 ayu bés ginnaaw ba ñu voté boobee projet de loi, gis nañ ñi réew mi daal dina yëngu ci ay wax, ndaxte kat ñu bëri daal dinañu jàpp ne buñ nee lu xewoon ci atum 1983 ba seen jonn yàlla yooyee dañu koy daal di fàtte. Kon nag faatuk maître Babacar Seye ci atum 1993 tam dana ca bokkaale. Lu ni mel nag doon am lu muy ñurool, ndaxte maître Abdoulaye Wade miy njiitu réew mi ca jamono yooyu moom dafa bokkoon ca ñañu tuddoon ca faat googu niki ñeneen ñooñam ci partem. La ca gën a tey xel sax nag moo di ne ba mu faloo ba ci atum 2002, donte ne moom ba mu defee benn atub instruction dañu ko teggi loxo, kii di Amadou Clédor Sène, Assane Diop ak Pape Ibrahima Diakhaté ñoom dañ leen tëjoon ci kaso bi ci atum 1994, waaye moom mu teggi leen loxo ci 2002 googu. Lu ni mel nag tax ba kujje gi ak ñenn ci ñoo xam ne dañu yëngatu ci àq ak yelleef doomu aadama daal di ko ŋàññ. Ñuy fàttali rek ni ab loi amnistie moom daf fi nekk ngir ay jëf ak jamono, waaye nag dul diviser benn nit. Loolu sax nag tax ba tey ji ñenn ci way politique yi di ragal ni bu ñu fi voté benn loi d'amnistie ñeel lii di mbiri Khalifa Sall ak Karim Wade, dinañu yóbbaale yeneen mbir yu ci mel ni mbiri Prodac ak mbiri Petrotim.
Jaajëf Ndeye Khady Thiam Tall. Sa diwaanu Ndar, nappkat yi 3 fan la ñu jël banque seen yoxo, nee na ñu nag duñu dem géej. Loolee dañu ko respecté. La leen metti moo di napp mi nañu ko caxat caxateex jafe-jafe mi say jànkonteel. Nee nañu sax tey ji sa àjjuma ji doxum ñaxtu bi nga xam ne nappkat yi fi la ñu koy amal ci diwaanu Ndakaaru, kenn du leen sa jiit. Ñu ànd Cheikh Babacar Niang.
Grève 3 fan bi nga xam ni nag ñii di nappkat yi décrété nañ ko fii ci Ndar nag, mel na ni respecté nañ ko bu baax. Ñu nemmeeku nag tey ci suba gaal yu bëre demuñu giti.
Amul benn tefes goo xam ne gaal tekki nga fa sa amanteer wala nga wet sa gaal dem géej. Ñun mool yi ñuy nekk si ay situation yu jafe-jafe jafe-jafe, muy ay métti métti yoo xam te ne dañ koy dunda ama muy accord de pêche yi nga xamante ni maanaam suñu état yi dañ koy signé. Loolu yëpp day tetal ni géej gi maanaam ressource bi si newoon newte si te ressource maanaam bateau étranger yi nekk si géej di pêche yoo xam te ne tegul si yoon noo ko waral.
Nappkat yi di mettitlu situation bi nga xam ni moom la ñuy dund, bokk na ci tamit ñàkk yëg bi jóge ci autorité yi jëm ci ñii di acteurs yi, bokk na ci ndaw ñi ak jigéen ñi.
Ndax yi napp gi jën wi si boppam moo am problème pour Sénégal. Dan dem ba fi ne Sénégal pour nu dundee jën sax léegi problème la.
Moo li dem géej noo dem ba xam ni seen ëllëg lëndëm na, maanaam ñu jëlal mbir mi seen bopp, parce que bu njëkk booy xool organisation de pêche yi ay mag noo si daan nekk, xam nga xale yi tamit gisatuñ seen bopp ci loolu. Moo waral maanaam ñun moo li nga xam ne dañuy dem géej maanaam jël mbir mi en sérieux, jëlal ko suñu loxo, parce que suñu avenir moom menacé woo. Waxuma la ñun sax, mais ëllëg maanaam bëgg nañu ndaw yi nga xam te ne dañuy soqe ko si ñun du ñëw fekk fi ay ressources yoo xam te ne daan si mën jël.
Xanaa di xaarandu ko nag marché bu mag bi nga xam ni moom la ñu war a amal ci àjjuma ji fële ca Ndakaaru, jën mi commencé na di manqué bu baax.
3 fan la ñuy dànqaafu ne kon soo mayul ñoom it dañ tëj seen i boulanger, daal di banque seen i yoxo. Mu di boulanger yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Nee nañu nag seen liggéey metti na te nag xel xalaatu sax ñuy wëy di jaay mburu mi ci kilo bi 30 dërëm, te nag jamono jooje nga xam ne saagu farine bi dañu ko yokk, jóge na ci 13 000, jamono ji moo ngi ci 18 000. Démb la ñu ko xam le si ak janox taskatu xibaar yi, Younoussa Baldé.
160 boulangerie yu tëj niki avril ba tey, ay téeméeri téeméeri emploi yu ñu ñàkk, rax ci dolli ñu jànkonteel ay jafe-jafe ak banque yi. Ñuy yëngu ci secteur boulangerie yëkkati seeni kàddu ngir yuuxu wàllu.
Man ak gars yi ma àndal, 14 régions Sénégal yëpp def nañ ko. Xam nañ boulangerie lan lañ capable ak luñ capable. 3 fan yi daal, bu fekkee réglé wul problème bi, lu mu gis nu na. Bu laajee grève dinañ ko def, bu laajee mars ak suñuy ànd ak suñu famille ak suñuy liggéeykat dinañ ko def.
Regroupement des boulangers du Sénégal di xam ne nii rek seeni secteur bi mu ngi loof. Ñu gis ni rek mënuñu continuer di jaay kilo mburu bi 30 dërëm, tax ñuy exiger ñu appliquer vérité des prix.
Ñoom ci liñ gis seen bopp te gis boo nga xam ni jël nañ 50 boulangerie Dakar, séddale ko ci quatre départements yi, jël boulangerie yu bokkul niveau, yebal fa seeni agent. Biñ xoolee gis nañ ni gramme mburu bi 0,95 la war a doon. Boo ko multiplier gis baguette 190 grammes bi la lay jox 181. Ñi gis ko ba pare ñu waxtaan ba.
Ci conférence de presse bu ñu doon amal, boulanger yi di xam ne nii rek dootuñu waxtaan ak ministre du commerce. Ñu ni Aminata Assome Diatta dafa wone nii rek mënul régler problème yu secteur bi di jànkonteel. Ñuy sàkku ci président de la République mu indi ci saafara.
Ñu àddu jëmale ci tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal. Njortees nañu ni kon jàngoroy coronavirus gi na muy doxee jamono ji de, soo mayul dana fi dikkaat gën fee am doole. Loolu moo di ak dànxaafu gu bawoo si jëwriñ bi dénk wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr. Looloo sabab muy càkku ci askan wi ñu respecté matukaay yi nga xam dañ leen ko dégtal ngir nag ñu war ko mën a respecté, ñu mën a mucc ci mbas mi. Ñu ànd seex nanga ko Bakayoko Germaine Dior.
Sénégal daa mel ni kuy jànkonteel ak ñaareelu vague contamination ci coronavirus. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram di leeral.
Li ñu inquiété mooy si fan yu mujj yi ak semaine yu mujj yi dañuy am bés yoo xamante ne dañu am chiffre yoo xam gëj nañ fi am lool. Mooy wane ne wax dëgg Yàlla am na luy xew. Li niru ne c'est une deuxième vague préparée pour que bu dee moom ñu téye ko.
Ngir bañ cee yegg, faaw kenn ku nekk wàccoo ko arrêté bu ministre de l'Intérieur ñeel mesure barrière yi.
Masque fi mu nekk yi war nañu fexe ba sénégalais buy dox nekk ci mbooloo da nga koy takk. Wàññi totalement lépp loo xamante ne regroupement la. Mënatuñu tolérer ñi xamante ne ñooy voyager ci biir transport en commun yi ñuy voyager sans masque.
Bile arrêté day wéy ba 5 fan ci weeru janvier 2021. Abdoulaye Diouf Sarr ne respecté digle yi dina tax ba duñu yegg ci couvre-feu.
Il faut que xeex bi nekk au niveau individuel, te loolu élément bi ci jëkk mooy le port du masque.
Ginnaaw bàyyeeku bi ñu nemmeeku, jëwriñ bi ñu denk wérgu yaram di woo askan wi ci ñu takkuwaat ngir xeex fi mbas mi.
Ñu àddu jëmale ci xeexu mbas mi si G5 Sahel, mbootaay bu nga xam ne ñi ëmb ay réew yu nga xam ne seen jamono ji xeex bi du lenn dul nañuy def man fay jëlee mbas mi ci réew yooyee. Loolu sabab ñu wotoon am ndaje boole sa kon AFAO, FIDA, waa PAM ngir nag xool yan pexe la ñu mën teg ngir jëlee fi mbas mi. Amar Paté Sène bokk sa ñoom, ñu teew lay kàddoom.
Ñun ñu ngi yëngu ci développement, donc pour ñun la stabilité, la paix, ça passe aussi par le développement.
Donc agence yi fi daje tey mu di FIDA, Fonds international pour le développement agricole bi ñuy représenté, ak le PAM, la FAO, ñun dañuy discuter nan la ñuy def pour liggéey plus ensemble, fédérer seen force yi pour mun a en fait atteindre yenn résultats yoo xam ne day am impact. Yàgg nañ di liggéey ñun ñëpp ci biir Sahel bi, mais léegi dafa am benn approche boo xam ne c'est beaucoup plus une approche ñun ñëpp a ko bokk, approche de groupe, pour mun a am vraiment impact. Et loolu ci contexte Covid, foog nañu ne moom mooy gën a nekk une réponse appropriée.
Ayca, jaajëfal ko bu baax ci jaajëfal leen yéen ci teewlu bi la jotaay xibaar fii lanu kaa ndar keppe. Xam nga moom bu taxawee damay perturbé. Asma la belle voix, borom suba teel, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay.
Naka suba gi?
Ça va.
C'est que boo taxawee rek danga may perturbé, yaa ko tey.
Maa ko tey kay.
Da ngay déranger. Ah.
Bi lay melokaan moo lay déranger.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Loo yeewoo?
I las de la yeewoo, couvre-feu n'est pas exclu.
Lu mu wax?
Ñaw.
Non, couvre-feu bi moom baax na si sama saar gi jamono ji.
I man bëgg naa ko lool.
Couvre-feu bi moom, congé forcé yi ñu doon joxe ci kër gi, bi moom nañ ma ci boole. Waaw, madame Ndiaye nee nañu boole ba ci congé forcé yi.
Waaw.
Waaw, si la bokk nag. Couvre-feu, mais nag Asma, il faut ñu bàyyi ci xel bu baax parce que jàngoro ji du muy gën a ñëwee ni jamono ji, parce que démb lu mu gàtt gàtt defe naa 33 la ñama testé positif. Xam nga barke démb. Donc dafa mel ni cas communautaire yi mu ngay gën di yokku, ñi nekkoon sous traitement mu ngay gën di bari. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax, jàngoro jaa ngi fi ba léegi, nañu def suñu kéem kàttan ngir jële ko fi.
Mais aussi quand même, c'est pas un peu curieux de que la maladie revienne en pompe comme ça, wala seddaay bi koy waral, Mame Mbaye?
Waaw, tàngaay bi nemmeekoon nañu jàngoro ji tax ko woon. Xam nga tàngaay bi ak même boo sojee sax si tàngaay bi du metti noonu. Mais bu dee seddaay bi moom, boo sa négee ba timis nga xëppoo ndox sax da ngay soj. Te puis ñëpp xam nañ ne jàngoro ji noonu lay manifesté woo. Ragal naa ne nag ak seddaay bi dana jafe fecc.
Ah, loolu tax.
Mais yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
En tout cas daal ñu ngi daal.
Nu ñuy def?
Ah, nañ ñëw ñu def suñu yëf. Waaw, ni ñu jingal ba mu neex, jingal ñu. Nañ ñu jingal.
Ñu ngi rey seen bopp. Jaajëf, yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Ay ci 6h30 la ñu ko door ak Fabis Nguema, 7h30 mandax monsieur le maire bu Guédiawaye, le professeur moo ñu doon defal équation bi. Ñu jël leen ngay nag jox ko Asma la belle voix, borom suba teel. 8 10 heures dinaa dikk ndax waa ministère de la santé ñu def ak taxaw seetlu ci tolluwaay mbas mi. Kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanal te di ko sàkku ci yéen.
8 heures passées de 10 minutes, àdduna lépp teraanga la, te ñun tàmbale nañ di ànd ak yéen ci kóllëre gu rafet googu noonu depuis 6 heures du matin. Yéen ñi safoo la télé leader, ma di leen ziyaaraat beneen yoon, di leen joxaat seen wàccuwaay, waaye fàttali leen rek que tafsiru alxuraan moom lañ leen njëkk jox, waaye itam xibaare ci kàllaamay nasaraan daal di ci boolewaale li gën a fës ci bopp yéenekaay mim réew, bomtuwaat ko rek ci kàllaamay Kocc Barma. Waaye itam man bu ma jëlee lenge yi, faw ma jox leen tàggat yaram seen gym ak coach Moussa. Ginnaaw moom tamit ñu delluwaat ci suñu papa ji Iran Ndaw, xaritu tonton Maba, macha Allah, seen ànd bi tamit yàgg na, yàlla na woy te di gën di rafetee nii mu mel nii, macha Allah. MD, àdduna lépp teraanga la, day ma bàyyi may def sama selfie ginnaaw suñu papa Iran Ndaw nag ci tontu SMS. Man damay dikk ak waa Subatel, bu ko defee rek ñu gën a yaatal wéetal ga, gën a yaatal waxtaan gi, incha Allahu rabbi. Kon ci noonu nag dama leen di jox seen gym avec coach Moussa.